CC Global Service, Habib Produit, Falen Cuuraay moo leen di may kooru Baye Ma Seyni.
Yat ma jaam nangu no tëgg ba muy metti bàyyi waali ba muy diisoo muy metti loole metti woo maayam ba muy metti bàyyi maama ba jaa sakuraale waaw. Xarañ loo daam càmmiñal Safiya.
Entreprise bi moo ngi tudd CCGS, Coopération Cissé Global Service. Mu nekk fii ci Hann Maristes. Am na Géejawaay, am na marché bu bees, am na lépp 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 loo xam ne matériel électronique na wala électroménager. Boo ñëwee CCGS dañ koy jaay. Fii nii Maris, mu nekk face BOA, côté Brioche Dorée bi. Mun ngeen woote ci 78 485 60 03.
Rakki ngoone doomi ngoone bira soru ne la jaay kama ñiime kama ñiime ñeeme ci ñiime ci sino sala sala bige jaay nga mbenn ya sama séeréer bi yaay bébé fa dafa mel ni danga Sëñ Babacar Si Maalik Si Maalik Si Maalik mbay duray sama doom bi ndey sa yaay yaay faatu soxnaay sa yaay.
Habib Produit mi, yéen ñi jóge côté Pikine gi, da ngay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi, nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème, porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag. Boo ñëwee fii, boo laajee Habib Produit, ñu woon la bitig bi. Yow mi jóge nag côté Yombol gi, are jàkka ji ngay wàcc, topp tali boobu noonu nga dugg, foo laajte Habib Produit ñu won la ko. Ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba, si garage bu bees bi foofu ngay ñëw, si wetu station Oryx bi, station Oryx bi foofu ngay ñëw. Boo ñëwee ñu won la bitig bi, lépp loo fi soxla am na fi. Yéen waa Sénégal, ñëw leen fogole séeréer nun mu séeréer we fop.
Nekk Touba.
Waaw.
Mën nga ko jël ci 77.
77.
352.
352.
38 09.
38 09.
Dam tumani njaay guruma ñas gur abi ay dara majama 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 borom restaurant les Faris.
Am nañ sax ay cek-cek yoo xam ne soo leen yónnee, ñoom dinañ leen fekk ba seen kër. Du jar ngeen déranger wu.
Dëgg la.
Ñu indil leen ko, ngeen fay, ñoom ñu indil leen ko.
Bindal, bindal, bindal.
Léegi numéro Falen Cuuraay 77 la.
Waaw, jëlal, jëlal, jëlal.
77.
Waaw, 600 600 629.
629.
16 80.
16 80, 629.
Waaw.
16 80.
Waaw.
77 629 16 80.
Sa loxo gauche.
Daa doon commentaire.
Dégg naa la ngay wax.
Ndax kooru ren gi bëgg ma mu yomb, ndax ginnaaw isolo moom wóorewu fi.
Waaw.
Koor gi de damaa bëgg mu alaa doome, maanaam daal bëgg ma mboroxe, bëgg ma maafe.
Loo bëgg?
Ginaar tufe, léeg-léeg sax nga laaj salade fruits.
Del nangoo joxe rek.
Jeex na.
Xam nga ne lay mag. Du xale.
Dëgg la.
Bokkuñu nu ba.
Dëgg la. Waaw, man daal li ma bëgg moom. Yaa ngi si sax.
Waaye Yàlla Yàlla nangu ñaan rek.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Dégg naa la ngay ñaan rek.
Billaay wallaay, ah.
Billaay.
Sama xarit bi laa doon waxal de.
Ah.
Xam nga moom daa.
Bu ren bi Yàlla na dàq.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin. Amiin.
Ba Yàlla mottali.
Amiin, amiin, amiin.
Yéen a ngi toog.
Waaw, ñoo ngi toog.
Kontaan naa ci yéen.
Waaw, ñoo ngi kontaan.
Waaye nag damaa génnoon pour baalu leen àq.
Ah, baal nañ la.
Bëgg ngeen baal ma àq bu baax a baax a baax.
Baal nañ la.
Di ñaan Yàlla mu may ñu ko kooru jàmm ak salaam.
Nee naa leen jaaxle jeex na fi, na seen xel dal, ngeen xippi seen i bët daal di xool kooku nga xam ne moo di Baye Ngooñ borom almasa.
Ma gën a baax.
Lépp lu mu xam rek da koy daal di faj, lu mu gisul rek moo ma jaaxal. Baye Ngooñ borom almasa moo wàcc si fii, sëriñ bu bees tàkk boo xamante si ne dafa bëri xam-xam lool tarkal la. Ay ca demal nga seeti ko wala nga daal di jokkoo ak moom numéro am 75 743 66 40, wala nga daal di jokkoo ak moom ci numéro bii di 78 136 72 71. Baye Ngooñ borom almasa.
Waxul dëgg.
Ay ca du moroomu kenn kuy taxaw fii.
Waxoo dëgg.
Moo leen man Baye Ngooñ borom almasa.
Waxul benn dëgg.
Bay bu juumee nag.
Juum muy lan? Almasa benn la muy man.
Waaw, bu bëggoon wax bàyyi ma seen juum ne bàyyi ngooñ.
Lan lay waxee bàyyi ma si, bàyyi ma si ne bàyyi ma ngoon di sorante.
Yow joxoo kenn mu publicité.
Kan laa koy jox? Lu toll ak 3 at defuma télé, defuma rajo, defuma téléphone nga naan.
Waaw, bàyyi ma seen rek la bëggoon wax, juum ne bàyyi ngooñ, dafa juum rek.
Waaye baal sa rafetal gi nga nekkee, baal sa rafetal.
Lan laa dégg, lan la wax foofu?
Bàyyi ngooñ borom almasa.
Bàyyi ngooñ borom almasa. Sëriñ bu mag moo ñëw ci digg dëkk bii. Te am xam-xam nag.
Bopp ma xam-xam man mii.
Ah, xaw ma ci dara daal, waaye xam naa ci leen daal, borom xam-xam bu mag la. Bàyyi ngooñ rek.
Da nga koo xam?
Xam naa ko bu baax a baax.
Moom fan la dëkk?
Fii la toxu si fan yi ci koñ bii.
Suñu koñ bii?
Waaw waaw.
Ban kër la dëkk?
Kër Njaay.
Njaay man?
Sa xarit.
Njaay mooy def yaa dëgg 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 dëgg, Njaay mooy def yaa. Ah, Njaay amul lenn lu may def naa dama wutal wujju.
Xarit de amatul.
Waaye xam nga lu ma lay xamal, gis nga man ak Njaay ci koor gi du yomb.
Kaay. Yacine, foo jëmee sat la gi?
Papa, ci douche bi laa jëm.
Ban duus? Yow bi ma la juree ba tey laa lay wax ne dangaa mos a gis ma dugal satla bi ci biir duus. Yow xam nga satla gi lu muy jëriñ ci man?
Pour douche bi.
Xam nga naan ma pour duus bi. Yow mos nga gis sa baay dugg ci duus bii yor satala gii. Satala gii moom laay jaamoo Yàlla, ci laay naane ataaya guddi. Ngay jël. Ay Yacine. Del def luñ la def loo. Xoolal li nga dugal ko jonkan nii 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 na la jël def nii. Ah, yow itam yaa bon doom. Yaa yéene sa baay lu bon. Xaj bul wax. Ñu sol ci bi lu tax li?
Papa, man papa Mañang Mbaay laa gis mu koy dugal ci biir douche, man tamit ma jël ko dugal ko ci biir douche bi.
Mañam Mbaay.
Waaw.
Mañam.
Waaw.
Noqul ci biir, ma maa ngi yow ñuus yu ma nar a ñuus. Yow xaar ma ci biir.
Waaye yow bëri nga wax lool, da ngaa bëri wax, da ngaa bëri wax de. Ah, damaa nekkoon get samay affaire, yow nga nekk fi ne ma ñam ma ñam ma ñam mbaay laa tudd. Bàyyi sama tur ngay yàq, soof nga ma trop nag.
Yow tey ngaa waxee ci bakkan.
Damay waxee ci bakkan.
Yu rëy yi.
Yaa ma
Mañam, tooñ nga ma.
Lan laa la tooñe?
Tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Sama sat la gii war nga ko jël di ko dugal ci duus bi. Ah, yow laay waxal.
Damay laaj.
Sat la gii da ngaa mos a gis ma dugg ak moom ci biir duus bi yow Mañam?
Waaye léegi satala lan lay jariñ? Dama lay laaj, waaw. Bu jëriñul ci dem duus lan lay jariñ?
Du satala yëpp war a dem duus.
Da satala man da satala moom duus laa ko xamee, duus laa ko xamee. Waaw.
Bii gis nga satala gii.
Gis ko moo tax ma koy yóbbu si duus bi.
Mañam mosoo gis ma dugal ko Mañam, Mañam xoolal bu ma fontoo de.
Waaye yow man
Gis nga dama lay sang de Mañam, dama lay sang de. Satala gii pour jaamu ko Yàlla la ak naan ataaya.
Weeru koor wee neex ba tey kon duma naa la bu yàgg.
Naan nga yaa ñàkk jom, naan nga ndox bi.
weeru koor Te xam nga satala Man wax ji laa mën, wax ji laa mën.
naan nga ndox bi.
Bàyyi ma ngooñ bala ma sar.
Bàyyi kan?
Bàyyi ma ngooñ, bàyyi ma ngooñ.
Bàyyi ma sëy ni.
Déedéet, bàyyi ma ngooñ. Bàyyi ma sar ngi. Bàyyi ma ngooñ moo ngi toj, moo ngi toj maar, moo ngi toj koñ.
Fii ci koñ bi daa am Daa am kenn kuy def almasa.
moo ngi koy toj. Moo ngi koy toj.
Xam nga kër gi?
Man a ma ñam dëkk bi ma dem ñam.
Xam nga kër gi?
Ma xam naa kër gi.
Nañ dem.
Nan dem.
Nañ dem.
Nan dem ma wala ko.
Nañ dem.
Yéen a nekk di woy Satala gi.
nañ dem. Ay yow.
Waaye da ngay bandi bandi to bandoo. Yéen a nekk ci koñ. Naa sañ ngaa naan ndox mi yow. Sañ ngaa naan ndox.
Demaa naan.
Ngeen ne xam nga doole ne sëriñu dara.
Bii Sat la gii, sat la gii.
Nekk sa kañ.
Bàyyi ma toj koñ Bàyyi ma ngooñ nga toj koñ bi
Nañ dem. Bilaay bàyyi ma seen dina ko yëg. Bàyyi ma seen ko bu xam-xam nga naa ma la fan la dëkk.
Koor la ñuy waaj. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Ramadan ci Baye Massey, woor ci Baye Massey, Ramadan ci Baye Massey, woor ci Baye Massey. Boo wooree ba ngoon balaa ngay ndogu da ngaa war a bég wóoral.